Bi mu gën a.
Rapidement, rapidement, parce que dama lire fii ay mbir yoo xam ne dama ko lire ci PSE bu président Macky Sall, ay en tout cas encadrer le secteur informel, booster le secteur privé, le secteur le tourisme religieux, pardon. Et yooyu yëpp dama ko gis fii, mu mel ne en tout cas dafa mel ne dañoo copier photocopie. En tout cas PSE bis laa gis ci lii nga xam ne moom pratiquement xaw ma fooy jaar ba wax loo xam ne lii génn na, loo xam ne nekkul ci PSE, parce que man bi ma liiree seen programme bi, pratiquement tous les points yi ma gis fii yëpp loolu laa gisaat foofu. Un de deux mooy lan mooy sa diggante ak Ousmane Sonko, parce que là aussi il y a un problème, parce que pour certains ils disent que Bougane kenn du ko jiite, soo nekkee ci kanamam mu randu moom pour nekk ci kanam. C'est normal aussi, parce que nit ku nekk da ngay bëgg a jiitu ci kanam. Xawoon ngeen fee bëgg a ànd tuuti kas néew, nga jekki-jekki dagg làng gi dem sa yoon. Booy Sonko yi ñoom dañoo jàpp ne Bougane moom daa bañ sax foofu Sonko. Am na ñuy wax loolu, c'est pas moi qui l'ai dit. Man li ma lay laaj mooy est-ce que vous avez des problèmes crypto personnels, wala une fois dans la société di nga rencontrer foo xam ne c'est hors du champ politique, ngeen am ay jafe-jafe wala yu demee noonu? Parce que Sonko moom boolewu ko sa programme, naturellement peut-être moom it boolewu la ci programme, c'est je sais pas. Mais léegi yow lan moo tax yéen ñaar ngeen nekk ay jeunes nekk ci terrain bi, pratiquement sax seen programme yi am na tuuti lu mu xaw a similaire, mais mun leen ànd? Est-ce que ci Bougane la wala ci Sonko la?
Déedéet, Maodo, damay commencer d'abord ci similitude yi nga wax ne dafa nekk ci programme Gëm sa bopp ak PSE. Moi, je trouve personnellement que le PSE est un excellent programme. Ci tëggin wi maintenant, ci doxalin wi, bu ko ay cuune yore, ça donne ce que ça donne. Boo bëggee mën nañ ci ñëw point par point. Le tourisme religieux, ginnaaw Makka, jàpp naa ne Sénégal rek wala boog néew na ci réew yoo xam ne di nga am ndajem diine buy dajale 4 ba 5 million ci doomu aadama. Makka gi mu am, dañu dem ba créer ministère boo xam ne dañu ko dénk Hajj, xam nga ci dara, muy générer plus de 400 milliards jëm ci économie bu Arabie Saoudite. Alors ñun bu ñu amee lu mel noonu, est-ce que jotul ñi yore réew mi daje ak kilifa diine yi gën ko organiser ba mu mën a gën a jural njariñ Sénégal? Jàpp naa ne lu war a mun a nekk la, rawatina nag bi nga xamee ne réew mi suñu borom wàcceel nañu ay mag ñu baax ñoo xam ne tey jii dañu leen di roy fu nekk ci àdduna. Ma gëm loolu. Beneen bi ci des li nga wax mooy ci wàllu informel. Maodo, politique biy développé réew Europe mënul nekk même politique bu ñuy calquer développé ci réew, développé ci suñu réew yi. Xam nga lu tax? Ñun 92% ci suñu économie ci informel la nekk, maanaam koo xam ne day taaba taaba, alors que ñële c'est le contraire, 95% de formel la ñu nekk. Donc ñun li nekk suñu doole duñu ko war a jël comme faiblesse, dañ ko war a organiser. Et mooy suma gëm-gëm. Organisation boobu dafay jaar ci gëmloo nit ñi d'abord ne leen réew mi bu baaxee ñoom dañu ci am part de responsabilité. Moo tax ci biir programme bi ñu tëgg dañu wax ne mais lu tax maçon bi, menuisier bi, mécanicien bi du am pension à la retraite ni ko fonctionnaire bi amee? Fonctionnaire bi day cotiser pour am ko, yéen ñi ci privé bi da ngeen di cotiser am pension à la retraite. Waaw, léegi lu tax menuisier bi, maçon bi, mécanicien bi, baykat bi wala sàmmkat bi wala nappkat bi waruñu leen organiser à travers des polices d'assurance pour que ñoom également ñu mën a am la possibilité di am pension retraite? Tey da ngay gis pa bu am 75 ans di liggéey, mais parce que amul dara lu nekk ci ginnaaw. Mais bu ko wóoroon ne am na pension retraite, boo ko ni woon da ngay cotiser 5000 francs par weer wala 10 000 francs par weer, mais loolu mécanicien bi mën na ko, loolu menuisier bi mën na ko. Seen njaboot, sa jabar, sa soxna bu feebaree nga faj ko, yow yaa ngi koy def, Mansour mu ngi koy def, Edouard mu ngi koy def. Waaw, xaalis bi ngeen koy defee seen xaalis la, yéen da ngeen koy cotiser, seen patron yi tamit cotiser leen. Waaw, léegi loolu bu ñu ko defee à travers Ce qu'on appelle une micro-assurance, jaarale ko ci informel bi, commerçant bi, menuisier bi, maçon bi, mécanicien bi. Mais ñoom yaakaaruloo ne bu ëllëgee dinañu mën a faj seen ay doom. Gis nga Maodo, ñii ñu jiite dañuy dundee nelaw. Kuy dundee nelaw du bëgg nit ku yeew. Et loolu moo gën a doon suma problème man ak ñoom, parce que man li ma intéressé mooy jafe-jafe yi askan wi dund. May dox di dem fu nekk ci Sénégal, di leen gis, di waxtaan ak ñoom, naka lañ mën a def ba saafara tawat yooyu ñu nekke. Et xam naa ne loolu du problème mu ñii ñu jiite, parce que li leen intéressé mooy naka lañ mën a def ba defaru ci alalu réew mi. Comme man Yàlla dimbali na ma, am na lu mu ma dénkandi, jàpp naa ne war naa taxaw pour suñu doom yi, suñu jarbaat yi, suñu sët yiy ñëw, ñu mun a am avenir bu gën ci suñu bos. Beneen question bi nga xam ne yaa ngi koy wax, man Bougane awma problème ak kenn. Par contre, li ngeen bëgg gëmloo ko nit ñi ne benn opposition moo am Sénégal, man gëwuma loolu. Aussi simple.
Non, on n'a pas cru ça.
Non, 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 ma ne man gëwuma ne benn opposition moo war a nekk Sénégal. Pour man, jàpp naa ne ku nekk mën nga taxaw bëgg sa dënn, comme tu dis, jàpp ne bëgg nga. Askan wi ñooy tànn. Ku nekk am nga sañ-sañu taxaw ne réew mi nii lañu koy doxale. Ku nekk am nga orientation boo am, gis-gis boo am. Jàpp ma ne ñëpp dañu war a booloo, mais je dis sur des questions de principe, sur des luttes politiques, effectivement boo doole yi dañ ko war a boole mu doon benn. Maintenant nag, ñàkk déggoo ci orientation mën naa am, mais dama la bëgg wax ne man Maodo duma politicien professionnel. Élection législative yii passé, Gëm sa bopp amu ci liste. Élection législative yii passé, Gëm sa bopp amu ci candidat. Mais pourtant dañu battre campagne ne woteel leen coalition yi nekk ci opposition bi. Coalition yooyu, mais leader yi nekk ci opposition bi yépp seen njariñ ma nga ca. Et jàpp naa ne tey contribuer nañu ñun ci li indi tembo bi am au niveau de l'Assemblée nationale. Et su doon sama sago, ñun opposition bi dañu doon ëppale ay ndaw au niveau de l'hémicycle ba mën a jàkkaarloo ak Macky Sall, ba li ñu bëgg jubbanti réew mi ñu jubbanti ko ci ni ñu ko bëggee, parce que jàpp naa ne Macky Sall nekkatul fas woo xam ne mën naa yóbbu Sénégal fa mu jëm. Lii rek mooy taxawaay bi, sëñ Maodo. Mais yaakaaruma ci àdduna lu ma yéene doomu aadama Yàlla na dal ci man ak suma njaboot.
Mais un jour man nga topp ci gannaaw Sonko.
Mais loolu Mën naa topp ci ginnaawam comme moom mën na topp sama ginnaaw.
Non, je sais, juste une question.
Te man li ma jàpp mooy incha Allah bu ñu demee 2024, incha Allah danañu topp sama ginnaaw.
D'accord.
Incha Allah.
Alors ñu.